Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati shayatin wa auzu bika rabbi yahdurun. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, yéen ñi topp Mbacke Balla TV. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci ànd bi. Bu ko defee, tey ñu andi leen vidéo bu gàtt waaye bu am solo ci ayatul kursi yu. Ayatul kursi yu muy aaya bu màgg, aaya bu tedd, te it aaya bu sell, muy ayatul kursi yu moom lañ leen bëgg andil tey. Wax ji nag bi ngi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne ku def ginnaaw tàkkusaani ajjuma, ginnaaw tàkkusaani aljuma nga jàng, boo jullee tàkkusaan bi ba noppi nga jàng ayatul kursi yu 17, 17. Moom boo ci noppee nga ñaan aajo joo man di ñaan rek, suñu borom dana la ko fajal balaa bis baa dellusi, incha Allah. Ayatul kursi rek lay doon, nga jàng ko ba muy 17. Moom aajo ju man di doon, incha Allahu suñu borom dana ko faj, incha Allah. Tey mbokk yi, loolu lañ leen andiloon. Di leen ñaan rek ngeen di wéy di abonné bu baax a baax, ndax seen bi kat vidéo yi am solo rek lañ ciy dugal. Ñi kon ñi ngi leen di ñaan ngeen di abonné bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.